Àllarba 11 ci weeru août atum 2021, xel yépp dem foofee ca Touba Mbacké, dëkk bu sell bi, bés bu ñu jagleel xasida maam borom Touba yi mu fi bindoon ba ko di ci kañ Rasulullaay, waaye di ci kañ diineb lislaam. Tey nag bés boobu la ñuy màggal foofee ca Touba Mbacké ci ndigalu xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké mu sell mi. Gis nañ nag tey Touba lu fa gëj lañ gis, wala loo xam ne màggal Touba rek lañ ko doon gis, mooy ne nit ñaa ngi fa bëri lool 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 lool, foo sànni mbàtt rek mu tàkk. Ndax nag gis nañ ne tey Sénégal moom ñëpp daw nañ wuti ji Touba ginnaaw xasida yi nga xam ne la ñu jagleel li nga xam ne mooy àllarga tey jii nii, ginnaaw maam borom Touba ba nga ko fi bindee ba ko, moom mi nga xam ne dafa liggéeyal l'islam waaye liggéeyal àdduna wërngal këpp ci li nga xam ne moo nekkoon ci bindum xasida yooyu noonu, lépp mu dëxëñ ko ci xasida yooyu nga xam ne maam borom Touba ba na ko fi. Tey nag xol yi sedd na guy ci diwaanu Touba, waaye ci Sénégal, ci àdduna lu ko wër, ndax ñëpp a ngi koy màggal. Ndax boo demee fii ci Ndakaaru, si li nga xam ne mooy jumaa Masalikul Jinaan, gaa yaa ngi koy màggal bu baax a baax, ci berde, ci sañce, waaye tamit ci jàngum xasida gu am solo. Lépp rek diine l'islam amatina ndam. Ndax foofee ca Touba sax ñu ngi xam ne nit ñi dañoo bëri trop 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 trop, ba tax na sax ñu ngi xam ne am na leneen luñ ci seetlu, mooy que ne boo xoolee li nga xam ne mooy force de l'ordre yi, lu ci mel ni police, gendarmerie, gisuñ leen fa, wala lu ci mel ni li nga xam ne mooy sapeur pompier. Xamuñ nag lan moo waral mbir moomu noonu, waaye lu ci am daal moo ne ñoo ne gisuñ leen fa d'après les informations. Ca beneen wàllaa ba tamit, ñenn ci ñi nga xam ne ñooy taalibe yi respecté wuñ benn yoon li nga xam ne mooy mesure barrières yi, comme ni ko xalif général des mourides santaane woon, Serigne Mountakha Mbacké. Waaye gis nañ ne daal foofee ca Touba nit ñi bëri nañ fa trop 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 trop, te lépp warlu ko lu diine bi l'islam, yoonu murid amati ndam. Jërëjëfee Serigne Touba Mbacké Xaadimal Rasul, moom mi nga xam ne moo ko liggéeyal l'islam, liggéeyal ko Sénégal, liggéeyal ko àdduna wërngal këpp. Waaye tamit dañ naan jërëjëfee Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo nekk xalif général des mourides, moom mi nga xam ne bokk na ki njëkk a teg li nga xam ne mooy journée xasida, defee ko comme niñ ko defee fii ci Sénégal guleet. Donte nag dañ ko doon feete, waaye ren niñ ko feetee mun nañu atum 2021 mi ngi soog a am. Woote gi ñu woote foofu ca Touba, si màggalum Touba képp lañ ko doon gis, moo tax tey bés bi dafa ala doome. Mun nañ ne l'islam moo amati ndam, yoonu murid amati na ndam. Ba tax na ñu ngi sant di ñaan suñu borom lépp loo xam ne ci xasida la dañ ko fa def rek, mu nekk loo xam ne jàmmi réew la, yaay tamit Yàlla def jàmm ci réew mi, musal ñu ci mbas mi, ci darajay Nabi Moustapha, ci barke Serigne Touba Mbacke Xaadimul Rasul, ci barke Serigne Mountakha Mbacke mi fi nekk yoon yoonu murid. Jërë ngeen jëf mbokk yi.